Ahmed Ndiaye.
Famara Ibrahima Sagna, jàpp leen tur bu baax a baax, ndax L'Observateur nee nañu bu ñu moytuwul, dialogue national bi ñu war a amal ci réew mi suba moo ko nar a jiite. Yéenekaay bi xamal nañu ne ci jamono ji nga xam ne société civile bi ña ca fare, professeur Babacar Gueye ak Mazid Ndiaye, ñoom moom la ñu tànn ngir ñu doxal dialogue bi. Non aligné yi tànnoon professeur Aliou Sall ak Babacar Kanté, président Macky Sall moom Famara Ibrahima Sagna la tànn. Ci ni mu ko tànnee, L'Observateur nañu ab liste la ñu ko jébbal, ci liste yi ay tur da caa nekk, waaye moom président Macky Sall ci boppam moo seppi turu Famara Ibrahima Sagna ne moo ko doy ci yëf yi. Kan mooy Famara Ibrahima Sagna? L'Observateur nañu un homme de dialogue. 26 ci weeru novembre 1938 ci la juddu ci Ziguinchor, ne woon militant bu Parti socialiste, waaye bi ko Abdou Diouf defee woon ministre intérieur ci atum 1990, ci la démissionné woon ci biir Parti socialiste, ndax dafa gisoon ne mënuta doon ministre intérieur ba noppi di am fenn fu mu féete ci wàllu politique. Bu weesoo looleet, L'Observateur wax nañu lu bare ci ay jaar-jaaram moom Famara Ibrahima Sagna. Wax nañu it yaar yi président Macky Sall di séntu ci dialogue national bi. Bi ci njëkk, yéenekaay bi nañu président Macky Sall nee na dafa bëgg a dooleel déggoo gi ngir ñu jublandoo ci wàllu émergence, mu di ak yokkute. Ñaareel ba di fexe ba gën a jëmale kanam système démocratique bu Sénégal. Union des magistrats du Sénégal am nañu lu leen métti. Les Échos nañu loolee leen métti ba def leen ñëgg-ñëggu xol mi ngi jugee ci maître Mbaye Guèye mi bâtonnier de l'ordre des avocats. Kàddu yi mu fi yëkkati keroog moo neexul magistrat yi, moo waral kuréel gémbu magistrat yi réew mi di Union des magistrats du Sénégal def seenub communiqué di ko ca ñaawlo, di wax ne bâtonnier bi wàcc na ab àndam, xel mënul nangu mu wax li mu fi wax ba mu doxalee ni mu doxalee bay yegg sax ci di menacé waate. La Sénégal nañu waa UMS di Union des magistrats du Sénégal dañoo yamale maître Mbaye Guèye, tegaat ko ci palaasam ci li mu ne bu ñu ko moytuwul dina wax ci justice su Sénégal luy tàkkate du fay, wax ci lu kenn dul weddi. Le Quotidien nañu waa Union des magistrats du Sénégal xamal nañu bâtonnier maître Mbaye Guèye ne li mu def moo di dàqum ginaar waxaale sa soxla, waaye amul benn disposition légale buy tere ñu teg loxo nit ci kanamu kaso. Vox Populi nañu règlement bu UEMOA bi indi na ak pëcc xoo ci justice bi, tax na ba magistrat yi réew mi ak avocat yi réew mi di xottante ay robb, borom robb yekk musóor yi di jigéen ñi. Sud Quotidien nee nañu fipp nañu, nee nañu dafa doy. Keroog samedi, kuréel gi di Collectif contre les violences faites aux femmes et enfants ñoo woote woon ab toogaanu ñaxtu ca place Obélisque. Ñu bari ci jigéen ñi demoon wuy ji leen. La ñu fa doon manifester que ñaawloo ko naqarlu, Sud Quotidien nañu moo di ni ñuy fitnaale jigéeni réew mi, di leen yàkkataan, di dal seen kaw, dem ci sax ba di leen di faat. Loolee la ñu bëgg mu dakk. Bëgg na it kilifa yi jiite réew mi jël ci ay matuwaay nu mu gën a gaawee, ndax lu ëpp tuuru. Sud nañu manifester yi yamul woon rekk Ndakaaru, jigéen ñi manifester nañu ca Tambacounda, manifester nañu it ci Ziguinchor. Enquête dina kay di ñu xamal ci weneen wàll ne député yu jigéen ci Assemblée nationale li ñu bëgg moo di jël peine de mort bi yóbbu ko Assemblée nationale, ñu waxtaane ko fa, xool ndax dañuy delloosi peine de mort ci réew mi am déet. Réew mi Quotidien nañu bu ajoo ci état bu Sénégal rekk de du am, ne état bi nee na kenn du fi delloosi peine de mort. Maître Aladji Diouf ne ci xët mu njëkk journal bi ñoom am ne seek yeneen xeeti kuréel yi bañ ñu delloosi peine de mort ci réew mi, ñoom ñëpp a yem, ay franc-maçon lañu. Ci jamono ji ñuy waxee waxi peine de mort ak waxi ku rey nit dañu laa war a rey, L'Observateur ne nañu am na benn Baay Faal bu rey benn sàmmkat ca Bambilor. Waa ji Thierno Sow la tudd. Les Échos nañu Baay Faal bi fital la dóor sàmmkat bi mu faatu. Vox Populi dëggal xibaar bi ba xamal ñu sax ne leen di coow li ba jëyee ji topp ci Baay Faal bi fital sàmm bi mu dee moo di nee nañu sàmmkat bi dafa bàyyi jur gi mu doon sàmm ñu dugg ci tool bopp Serigne Modou Kara moo ko moom.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.